Di damay rus quoi, parce que xam naa sama bopp. Nee na ma ni nga foogee meluma ko, maa gën a sikk, damay góorgóorlu rek, comprendre nga. Mais damay wax ni ñii don de soi bi ñu doon def moo ñaaw, dañ ko woote loolu, mais dafa ñaaw redevabilité bi ñu doon xaar, parce que Khoureychi dafa bëggoon nekk maire Dakar, ci rumeur yi daw na si loolu. Léegi lan moo tax affaire bi tegu ci loxo Abbas, jaarul si moom, comme moom mi ngi nekkoon Pastef? Abbas Sall nga ne ñett nit toppuñ ko.
Ay mi joxe café de.
Ah, mais moom laa lay wax nii, moo dafa war a gaaw dégager. Moo tax nag élection yi, man maa ngi expliqué di expliqué ne élection bu fekkee ne élection locale yi dafa ñëw. Damay wax Barthélémy Dias, message bi ma koy wax mooy il faut mu bàyyi ko xel que moom waa Ndakaaru ñoo ko bëgg tegaat, ñoo koy tegaat ci mairie bi.
Barth di daje na ak Madiambal ca France.
Waaw, dañoo daje foofu. Ah, c'est normal, mais damay wax ni moom waa Ndakaaru ñoo ko bëgg defaat maire pour wan Ousmane Sonko ne ko ñun dañoo foqati suñu suffrage. Mais arc-en-ciel lay nekk, c'est-à-dire Dakar waa yëpp. Il faut mu yaatu quoi, bañ a nekk rek loo xam ne benn parti la, benn mouvement kese la. Il se comprend li may expliquer? Man loolu laay proposé Barthélémy Dias. Loolu laa koy proposé pour loo xam ne nag gars yi dañuy préparé wu. Bu fekkee dafa bëgg moom, bu bëggee ah, ñun ñëpp ay taxaw taxaw jàpp si pour mu nekkaat maire, pour wan Ousmane Sonko ne ko fii amatoo fi dara. Parce que li ñu def tas yaakaaru Sénégalais yi la.
Alors Karim, sànq yaa ngi wax ba laal coowal ASER.
surtout Dakar waay.
Ni mooy bi ngay wax ni Birame Souleye dégguñu ko ci. Ci lu ni mel def ñuy permettre sax ñu wax ci félicitations yi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jagleel na ko Bachir Fofana. Donc lu ni mel tamit nekk mbégte lool ci Bachir Fofana ak ñu bëri jàpp ni tamit lu ni mel day wane ni maanaam justice dina ci gën a mën a def liggéeyam, parce que ci lettre bi loolee le président xamle que ni dinañ càmbar livre bi et que ñi ko war a càmbar dinañ ko càmbar, xool tamit lu ni mel luñ ci mën a def.
Benn président bu fekkee Bachir daf ko yónnee mu def lettre de remerciement, félicité ko et tout. Ak li xew quoi, fi Bachir jaar ak coowal ASER yi, cool yi si am yëpp noonu. Benn dañuy waxtaan rek, bu dul lii, bu dul ndam ci Bachir, luy ndam?
Ndam li rëy na de.
Lii bu dul ndam ci Bachir, lii luy ndam? Wax ma lan mooy ndam rek. Ndax coowal ASER yi, pexe bu nekk Ousmane Sonko ci moom téye na loxo waa ji, expliqué fii kii dafa set, dafa nangam nangam.
Maa am exclusivité bi, ndax Bachir bi mu jotee lettre bi rek ci man la jubal, daal di koy teg sama loxo, man di ma daal di koy tasaare.
Jeex na. Non, yow yaa ma doy ci tasaare yow rek. Léegi nag xoola, dama bëgg ñu comprendre ni xoola wuy ma Penda, Sénégal moo mérité wul li ñuy di def. Mënuñu topp Macky Sall guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, Macky Sall def na lii, scandale bi naa scandale nangam, di wax di wax rek. Yooyu yëpp tey amuñ ci benn preuve. Tey bi ñu taxawee, ñi ngi gis ni li ñu doon wax yëpp c'était pour yàq nit. Yow nga ñëw toog dafa koo fi 2 ans, ñu lay jiñee scandale ASER. Ci ay ñuy muy leer naññ, ñuy war a ni village bi dem nga fa, mais yéene village bi dañ ko électrifié te kenn électrifié ko. Ay mbir yu leer naññ, ay transaction xaalis yu leer naññ. Gis nga keroog Thierno Alassane Sall li mu ci def. Ñu naan waaye dafa porter plainte, may leen na ñëw. Donc lii bu dul ndam, luy ndam? Te attention, yuuxut na ji fu ñu ko fagawule. Ah benn lépp lu dul dëgg dina leer, incha Allah, lépp lu dul dëgg dina leer. Am na nag benn message boo xam penn ma dama ko indaale quoi.
Muy ban?
Keroog wax naa ko si benn plateau te bëgg naa ko waxaat. Parce que penn man dafa am benn waay bu nekk si internet bi, te loolu vraiment du ma ko arrêté mukk, je suis jamais l'arrêté, dinaa ko wax te fu ma dem naa ko waxaat. Ba keroog ma ci am lu ma leer. Dafa am benn waay bu nekk si internet bi. Bon, day nëbb kanamam, moo tax bëgguma wax turam. Mu ne Xalaat TV. Keroog wax naa ko beneen plateau, dinaa ko waxaat fii te j'ai pas m'arrêté. Te bii tey bu tey bi damay teg audio. Damay teg audio, Sénégal yëpp dégg ko. Mu ne Xalaat TV, ki doon def chronique yi Xalaat TV, xam nga ko, ki doon def chronique yi di def di am ay vues yu bare bare bari.
Xaw ma ko.
Doon am na ko doon def ay chronique Xalaat TV, nga xam ne voix am rek moo doon génn, ñu autotune ko.
Waaw, mais kenn mësul xam kan la.
Waaw, mais kooku waa ji dafa ne kooku Ndiaga Seck la. Bi mu nee Ndiaga Seck la, depuis lors Xalaat TV waxuñ ci, kenn waxu ci. Man keroog interpellé naa leen ne leen bu fekkee kooku du Ndiaga Seck, parce que depuis bi ñu arrêté Ndiaga Seck ba léegi kooku génn, defatul chronique. Léegi nag moom bi mu waxee ne kii Ndiaga Seck la, dafa jël voix autotune bi teg ko, teg voix wu Ndiaga Seck, nga gis thème vocal du changer. Léegi nag man dama bëggoon indiwaat bii yoon, xam nga bee dama si wax rek, dama bëgg a tegaat parce que ñu bëri dañu ma ci interpellé, ma bëgg a tegaat différence bi li waa ji def, maanaam li mu def, différence su voix wu Xalaat TV bi ak voix wu Ndiaga Seck bi, ni mu naan ressemblance bi quoi. Léegi ma ne bu fekkee ni du dëgg, léegi dañuy dem ñu déglu en peine, nga jàppale ma si, parce que lii dafa ma ñor trop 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 trop.
Les gaz lacrymogènes.
Kii moo nekkoon Xalaat TV.
Beneen stratégie bi mooy occupation terrain bi. Foofu nag li ñuy conseil manifestants yi mooy ñu bañ a doon ay nombre yu ndaw. Lu mu tuuti tuuti nañu doon ay groupe 50 personnes, parce que Mu yónnee ma document yi.
Ndiaga Seck.
Quand j'ai lu, je me dis bon, Ousmane ci lu mu dugg, man Ndiaga Seck, je pense que war naa ci mun a dugg. Ci laa dogu man tam ànd ak moom ci Pastef, ñu nekkoon les premiers militants de Pastef.
Est-ce que dégg nga ko?
Occupation wu terrain bi foofu nag, li ñuy conseil manifestant yi mooy ñu bañ a doon ay nombre yu ndaw. Lu mu tuuti tuuti, nañu doon ay groupe 50 personnes parce que mu yónnee ma document yi. Quand j'ai lu, je me dis bon, Ousmane ci lu mu dugg, man Ndiaga Seck, je pense que war naa ci mun a dugg.
Léegi nag problème bi, xam nga lan la, Penda? Damay delloowaat di waxaat Xalaat TV, parce que Xalaat TV man dama leen yàgg respecté.
Yow, lu tax nga bëgg xam ndax voix bi Ndiaga la woon ou pas?
Xalaat TV dañoo amul ku ñu bàyyi. Bi ñuy ànd fii di xeex, amul ku Xalaat TV bàyyi, amul lu ñu waxul, amul fu ñu dugul. Te léegi nii ñu ngi commencé sax di def ay émission di attaquer régime bi depuis bi Sonko commencé di raché ci régime bi. Te waa ji moom moo nekkoon Xalaat TV boobu, kenn amaguloon image Xalaat TV, ay nit, ay journalistes yu fa nekk. Ndiaga Seck mii, bu fekkee ni moom mii mooy waa ji doon def lii nii, ñu dañoo bëgg rek Xalaat TV leeral ñu loolu, parce que am nañ droit xam tamit, dañu war a xam. Depuis waa ji wax lii nii, ñu arrêté Ndiaga Seck ba tey, kii doon def chronique Xalaat TV génnatu.
Bind ngeen Xalaat TV?
Man sama bind gi.
Ah mais mun nga leen bind pour être formel.
Man formel, sama bind ngi. Lan moo formalisé waa ji doon wax am camouflé wu ñu xëy gis ko muy wax?
Li ngay wax ci plateau yi mun na bañ a yegg ci Xalaat TV. Moo tax boo leen bindoon
Loolu man waxal keneen.
Adressé leen ko directement peut-être boobaa bu ñu tontul nga mën a wax.
bàyyi naa Solo du journaliste nga ci réew mi nga ne. Tam nga ci wax. Bindal waa Xalaat TV. Man dama ne lii nii, am bëgg Sénégal yëpp témoin ko, seede ko. Xalaat TV nañ génn ñu leeral ne waa ji na def, bu fekkee du Ndiaga Seck, na def chronique wax ci football bi, match yi ni mu demee, wax ci Pape Thiaw, wala ñu def chronique wax ci coalition Diomaye, wax ñu wax ci Pastef, c'est-à-dire nañ génn quoi au fait. Beneen bi dafa am ay rumeur, du ma man nag d'habitude internet du ma si fiyewu trop pour yenn information yi ci cadre Ndiaga Seck, ci ay problème testam yeeg, xam nga feebar bi nga xam ni mooy loolu, kenn yéenewu ko kenn. Li ci xew après ñu ne parce que da nga njëkkoon testé, ñu ne dafa négatif. Léegi coow li fépp nga ko gis, ñu naan testam yi léegi dafa positif. Ñu ngi koy wax rek, dara wóoruma si nag.
Madiambal tamit moo ñu xamle woon ni sax.
Waaw, Madiambal joxe na information yi.
Dafa sàkk pour ñu amalaat ay test ci moom.
Waaw, parce que ñu bari am na ñu bari ñu doon wax naan ay ministre de l'intérieur ñi fi nekkoon avant ñu doon qualifié, mais yooyu xam nga dafa nekk yoo xam ni du lu officiel, doo ci ma looy mën a sukkandiku pour wax.
Tout à fait, moo tax sax mënuñu ci wax.
Waaw, man lenn rek laay wax man. Damay wax man ni lii yëpp nañu ko leeralal, parce que Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak ñeneen ak ñeneen, Ndiaga Seck gënu leen. Kon information yi na leer. Justice du demee à deux vitesses, dafa war a équitable. Amuñu droit am ku ñuy nëbbal, am ku ñuy bàyyi, parce que Ousmane Sonko dafa toog ci parlement bi ñaxtu moom ne merlu ñaxtu ne lan moo tax ñuy wili pande kii résultat, c'est-à-dire que dossier médical u benn détenu wala benn prisonnier, naan diw dafa lii yàq ay doom, yàq nangam nangam. Moment boobu fekk na ñoom ñi ngi tasaare ay vidéo di yàq deru Farba Ngom, naan ay film porno lañ fekk ci portable. Fàtte nañ sax ni Farba Ngom am nay doom moom tamit. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc juste loolu parenthèse la woon rek quoi. Mais lii na leer, affaire Ndiaga Seck bi dama bëgg ñu leeral ko. Justice sénégalaise bii nii, ah, dañu am droit leeral loolu, parce que Pape Cheikh Diallo tamit am nay doom, Djibi Dramé am na jabar, ami doom.
Maître Moussa Sarr di l'actuel ministre de la justice tey demoon na seeti ji le procureur Salif Dicko foofee ca tribunal bu Pikine.
Ah, seetoon na Salif Dicko.
Waaw, dem na fa effectuer fa visite. Peut-être waxtaan nañu peut-être ci lu mu yaatu.
Maître Moussa Sarr nag.
Te à rappeler que ni Salif Dicko moom moo yore dossier boobu.
Waaw, moo yor Dicko, moo yor dossier boobu. Donc juste pour rek pour ñu bëgg mu leer, donc ça c'est une occasion ñu wax ko fii pour ñun ñu dégg ko, wax leen ni lii dañu bëgg mu leer. Léegi nag ay waxu réseaux sociaux moom mënuñ ci fiyewu quoi, mais xam nga Madiambal Diagne, man ay waxam man jalu muus la booy wàq di fa fekk dara. Moo tax man damay ragal ay waxu Madiambal Diagne. Moo tax tamit dama siy bàyyi xel di ci rebondir, parce que ñun aussi nous sommes des lanceurs d'alerte. Dafa ñuy arrêter attention peuple bi ak population bi nga xamante ne lii xew mi ngi xew, ñu mën koo souligner, leeral ko. Donc Xalaat TV ñaari laa si wax, te lépp ça tourne autour de Ndiaga Seck.
D'accord. Le 8 juillet nag, Jérôme Bandiaky ci la war a taxaw ci kanamu yoon, waaye yow également ci nga war a taxaw ci kanamu yoon, muy sa procès yow Pape Alé Niang ci li nga.